Bismillahi rahmaani rahim.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Ñoo ngi ndokkeel sunu bopp te di leen ndokkale ci bis bu tedd bii nu nekk, mu bokk ci bisi taraangay lislaam yi gën a kawe, te mooy xiidul akbar al udhiya, muy tabaski, di bisu baaloonte ak ñu di leen ci baalu ak te di leen ci baal ak, tey ñaan Yàlla borom bi boole nu jéggal. Di jël seen kaddu ak sunu kaddu di ko boole di tuubal sëriñ bi, tey ñaan mu jéggal nu. Di bis bopp, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe léegi ci xutba bi, bisub sant Yàlla la, di bisub lekk ak naan ak yaatal njaboot gi ak bégal leen ak bégal sa bopp ak gore, ngir jublu cee sant Yàlla sunu borom. Di bis boo xam ne des ci feddali tudd Yàlla, ndax ndaka jekk ab jullit tudd Yàlla da ko war saa su nekk ci aw làmminam. Yaa ayyuha allazina amanu zkuru zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Waaye bis yi sama borom nee na feddaliku na lool jullit bi yokk ay tudd yàllaam, ndax mooy fukki fan yi gën ci at mi, muy bu tabaski gi teroo ba ci bisu tey bii di fukkeel bi. Moo tax Alquran ni: wa likulli ummatin jaxalna manzakan li yaskuru smallaha fi ayamin maalumatin ala ma rasaqahum min bahimatil anham. Muy bis bu ñuy wax allahu akbar lu bari, di ko wax laa ilaha illa allah lu bari, ak subhanallah ak alhamdulillah, ngir li Alquran ni: wali tukmilul xiddata wali tukkabirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Muy bis boo xam ne des ci feddali ragal Yàlla, te mooy gën koo bàyyi xel ci wéet ak wéttaliku, ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem te Yàlla rekk tax. Waaye di bis boo xam ne des ci feddaliku jikko ju rafet, muy yéenente jàmm ak jàppante ak dimbilante te Yàlla rekk tax. Mu bokk ci bis yi nga xam ni bisi taraangay lislaam la. Waaye mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bisub tabaski li muy jàngale ñaari bind la. Loolu la ñuy tuddee mbirum biir mi, muy secret bi ci nekk, li nga xam ne jullit bu ne moom la ca war a jànge. Lu dul ne bu ko ci jàngewul day mel ni dese naa dégg bis bi, xëy na daa topp rek mumbaay mi, waaye dese naa xam dëgg-dëgg la tax bis bi jóg. Moom la arab di wooye assirru wal xalaaniya. Defe naa tolloo na ak ci tubaab li ñuy tuddee forme ak principe. Forme bis bi mooy ni ko ñëpp xamee, bu nu tollee ci fukki fanu silhijja, muy tey, muy fukki fanu tabaski, mboolem jullit ñëpp àndandoo sollu yees, dajandoo ci bayaal yu yaatu yu mel nii, julli ñaari rakka, muy ñaari rakkay sunna. Bu noppee fàttalante sunu boroom ak diine ji. Bu noppee ku am sab gàtt nga rendi ko te Yàlla tax. Loolu mooy forme bis bi. Waaye forme boobu bii nag daa am principe bu ko tax a jóg, boo xam ni ku ko ci jànge wut day mel ne dese ngaa dégg bis bi. Ñaari mbir rekk la. Mbir mu njëkk mi mooy nangu ndigalul Yàlla. Ñaareelu mbir mi mooy sopp Yàlla te doo ko booleeg dara. Ñaari mbir yooyu ne damaa wax ni safe na fu ne, waaye jotaay bii nuy waxtaane fi la sàppaarale. Moo tax nu fas ko fi yéenee waxtaane, te mooy nangu ndigalul Yàlla, ban taxawaay la am ci ab jaam, waaye li mu koy jural, ak sopp Yàlla te desewoo ci moom dara, ban taxawaay la am ci ab jaam ak li mu koy jural. Kenn ku ne xam ne ni tabaski boo boole woon lépp di ko résumé, soo ko doon misaale ni ab film, da nga naan juróomi acteur la ko Yàlla suyeloo, nga xam ne ñooy cinq acteurs principaux yi. Kenn ku ci nekk na da ngaa am dayo bu ko mat ci Yàlla. Yàlla tànn la nga doon koo xam ne doo n'importe qui, mu tànn la dugal la ci boobu film ngir bëgg a wane ne li muy jàngale lu rëy la, loo xam ne ku la ci man moo lay man, ku la ci gën a dëgg du sa morom, muy nangu ndigal. Principal acteur bi ci jiitu mooy yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wa salaam. Deuxième bi Mooy yonent Yàlla Ismaahila, doom ja, ab yonent la moom it ni baayam, alayhi salaatu wa salaam. Troisième bi mooy yonent Yàlla Jibril, moom it ab yonent la ni ñoom, alayhi salaatu wa salaam. Ñeenteel ba mooy Sayyidatuna Haajara mi yaay Ismaahila, tey ñaareelu maam Ibrahim, am wàccuwaay bu rëy itam. Waaye cinquième acteur bi nag mooy xar mi nga xam ni moom la Yàlla wuutale bakkanu Seydina Ismaahil ba tax tey jii ku ne di ko ci roy. Kenn ku ci nekk Yàlla wax na ab taxawaayam ci nim nangoo ndigal li, waaye wane na it nangu ndigal li lim ko jural ak lim ko musal. Maam Ibrahim daa xëy tëdd guddi, sama Boroom géntuloo ko, te géntug yonent wahyu la. Mboolem yonent Yàlla yónni 313 lañu ci biir 124 000 yi, waaye mboolem 313 yooyu juróom dong ci mus a gis Seydina Jibril, mu leen di jox ay ordre yu bàyyi ko ci Yàlla. Waaye yeneen yi mooy ci 313 yépp seeni wahyu mi ngi daan dikkee ci lu mu tëdd gént ko. Kon géntu yonent noonu la toll. Ibrahima nag bokk na ca juróom ñooñu Jibril daan dikkal, waaye ca biir juróom ña Jibril di dikkal itam, kenn ku ci nekk yi ci biir sa mission am na ci lool gént moo koy indi, donte Jibril dana la ñëwal. Ibrahima tëdd guddi gént, kon wahyu la. Yàlla suñu Borom ne ko sa doom ji kat digal naa la nga rey ko. Mu daal di nangul Yàlla ndigalam loolu ci doomam. Kon Ibrahima daa nangul Yàlla ndigalam ci rey doomam. Xëy na ko: yaa bunayya inni ara fil manami anni asbahu. Fasaase ñuuxu ko, làqu ko, ndax bu nangulu toon Yàlla ndigal li mën naa xëy ne ah xëy na lii gént la rek, wala mu nës nësal ko. Waaye déedéet, moom ndigal la ba mu dikkee fa saase su mam ci saalu amri ay su warat la ci jëfandikoo. Daat ne doom ji jot naa ndigalul Yàlla, mu di ma wax ne naa la rey, fan sur ma satara bal baa ngi ci say kaan nag. Yàlla nee na may diglu Seydina Ismaahila it nangu sama ndigal man Yàlla ci baayam. Kon Ibrahima damaa nangul man Yàlla ci doomam, waaye doomam Ismaahila it daf maa nangul ci baayam, ne ko yaa abati if'al ma tuumar satajiduni insha Allahu mina sabirin. Yow sama baay, defal li la Yàlla digal ci man, da nga ma fekk ma bokk ca muñkat ya. Suñ Borom nee na bi nga xamee ni nag loolu yi am na, nee na Ibrahima daal di woo ndey ja Sayyidatuna Hajara, ne ko damaa gént kat sama Borom ni ma nan rey sunu taaw bi. Sunu taaw bi itam ma wax ko ko, mu xamal ma ni ma li ma Yàlla digal naa ko def, waaye ñoo ko bokk jur nag, loo ci xalaat? Sayyidatuna Hajara ne ko man kay li may tuub mooy yëgal gi ma ko yëgal, ndax yaa ma yilif yilif ko, Yàlla boole nu yilif, li la Yàlla digal ci moom mënoon nga ko def ba noppi doog ma koo wax te damay neex. Yàlla nee na ma noté loolu, gis ne Haajara itam daf maa nangul sama ndigal ci doomam. Yàlla nee na ma bàyyi leen nag, xam ni loolu kat ay wax la, ndigal boo ko nangoo day des jëfe. Moo tax nangu ndigal ak jëfe ndigal. Nangu ndigal mooy lan? Ba ndigal la wàccee rek neex la ci sa xol, nga bég ca, fas ko yéenee def, loolu mooy nangu ndigal. Mu des lan? Dox jëm ci jëf ko nag. Moo tax léeg-léeg nga gis ko jëfe ndigal sax te du nangu ndigal, mooy ndigal wàcc ci moom te xëy na xol ba du ko sedd, du ca bég, xëy na sax booba amul yéeney def ko, mën naa am sax mu am ndimbalu Yàlla góorgóorlu ba faf def ko. Kooko tolloowut ak ki nga xam ne da koo nangu ba mu neex ko ba noppi, ba mu bég ca, doog a jëm ci jëfe ko. Yàlla nee na ma noté ni nangu nanu ko, bég nanu ca, may xaar nag ak tub jëf ko. Keroog bi nga xamee ne jël na doom ja Ismaahil, Ismaahil ne ko nag da ngay takk samay gët, takk say gët, ndax kat buñ dee xoolante bu desul lu dul rey ma, bëtu njureel mën naa tabbi ci yow, man it xolu way jur mën naa tabbi ci man, boo muy tuur ñu wet wetal ndigalu Yàlla li te jaaduwul. Seydina Ibrahima takk ay bëtam, takk bëti doomam, ba mu desul lu dul jël paaka ba teg ca baat ba nga xam ne ren rek ci des, te diggante xam nga ni paaka bu mu teg ci kaw put kooka boo naan nii mu jàll. Yàlla ne Jibril, quatrième acteur bi, kaay yow it maa ngi lay yëgal ni am xara nga àjjana. Abdullah ibn Abbas bokk na ci ñi saxal ni àjjana la xar ma jóge, ma nga barab sàngam ci appartement àjjana ya, na nga daal di gaaw nu mu gën a gaaw jëli ko. Te nag digal naa la paaka ba tegu na ca put ga, waaye bu mu rendi de. Bis boo sàgganee ba mu rendi ko nag ngir sama ndigal loolu jëfewoo ko ni ma ko waxee, saw tur dinaa ko far ci diwaanu malaayka yi. Seydina Jibril wax na ni 600 laaf la am. Su ma ko doon misaal ngir nit ñi mën koo dégg, oto yi kat da ngay dégg naa bii 4 vitesses la, bii 5 vitesses la, bii 8, mën naa am am ñu ko.
Jibril bu misaaloo woon ni noonu, da nga naan moom 600 vitesse la yor, 600. Mës sa ñëw àddina nag di andi wax yu dawal benn vitesse bi ba mu jeex, mësta am. Ndax bu tëboon dawal benn vitesse bi ba mu jeex, taxta saraa la jëm, juróom-ñaareelu suuf, ndax matuuram yem moom daa foor. Waaye keroog wax nan ni dawal na deux ba trois, vitesse yu jeex takk, ndax boobu paaka baa nga ca put ba. Bu mu agsee moom it roppi Ismaahila roof xar ma, moom it jëfe na ndigal la Yàlla notee. Cinquième bi kan la? Xar mi, ndax Yàlla dana ko yow it digal naa la, yaay wuutu Ismaahila, nangu la dee te digal. Moo tax xarit Tabaski yi maa ngi leen yëgal ne ñoom ci mbégte la ñuy faatu. Ñoom bokkut ak jur gi nii rey ñuy jëm a rëcc ak yooyu. Ñoom lii moo leen gën a dee fa neen. Xanaa mu boole ci ak màggal bi. Yaa ngi dégg? Xar ma daal di jëfe ndigal li moom it, muy juróomi ndigal yuñ jëfee ndoo. Waaye bi mu rendee ba noppi, ba defee ne rey na doomam, tekki ay gëtam, gis Ismaayila tëdd, dara jotu ko, mu tekki ay gëtam, Ismaayila jug, moom gis xar mu dee, gis baayam, mu sant Yàlla. Ibrahima sant Yàlla, xar mi sant Yàlla, Seydina Jibril sant Yàlla, Seydatuna Hajara sant Yàlla. Yàlla ni leen a diglu leen ma wax leen résultat nangu ndigal ak jëfe ko. Daan leen nangu ndigal ak jëfe ko, xam nga lu muy jural ki ko jëfe. Première bi mooy da lay defal li nga bëggoon, defal la loo xam ci koon ba di ko bëgg. Waaye mboolem loo ragaloon lu nekk da lay tiim, waaye du la laal. Ku nekk ci ndigal ku ne loo ragal lu nekk muy riir di ñëw taxaw ko jóg. Daan ne Seydina Jibril, Seydina Ibrahim, nangu gi nga nangu ndigal li, dama lay njëkk a wax lim la jural ci loo am ak loo xamutoon ba di ko am. Ba noppee doog laa jural li nga ragaloon te amu ko. Moo tax jëfe ndigal rek ko wóor. Ne ko première bi mooy am nga juróom-ñetti maqaama, sept daraja, sept daraja yoo xam ni nangu ndigal li jëfe ko moo la ko may. Daraja ju njëkk ji mooy def naa la ngay sama xarit. Wattaqasa Allahu Ibrahima xalila. Darajay ñaareel ji, def naa la ngay imaamu nit ñëpp, di sama xalifa ci kaw suuf. Wa is ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna qaala inni jaahiluka linnaasi imaama. Ñetteelu daraja ji, mu ne ko def naa la nga seey ci man ba jeex tàkk, ba desatoo dara, te seey ci Yàlla la ñëpp wër. Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan muslima wa ma kaana minal mushrikin. Ñeenteelu daraja ji, mu ne ko def naa la ngay koo xam ni man rek ngay toroxal, man rek ngay toroxlul, man rek ngay jaamu. Yow doon musoo maa bokkaale dara te doo ma bokkaale dara, ci lu sew ak ci lu dijji, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanita lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Juróomeelu daraja ji, mu ne ko def naa la ngay imaamul muwahhidin, mboolem ñiy wéetal Yàlla di ko kennal ci tawhid, Ibrahima mooy seen kilifa, Yàlla ko ko fal. Mu ni ko daraja ji ki topp itam mooy yow Ibrahim xalilullah, may naa la man Yàlla benn appartement ci àjjana boo xam ne sa bureau la. Boo jógee àddina fa nga jëm, loo fay def? Benn centre la boo xam ne mboolem jullit yi nga xam ne seeni doom dañoo faatu te mësoor a gunu, maanaam doomi jullit fu mu faatoo, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, te amagul 18 ans, buñ koy denc ci bàmmeel rek, Yàlla envoyé ko ca centre Ibrahima ba, moo ko yor di ko jàngal, di ko tërbiya ba àjjana, mu jox ko ay waajuram, ñu ànd dem àjjana. Mu bokk ci daraja yi mu ko fal. Waaye juróom-ñetteel bi, mu ne ko defal naa la njaboot gu barkeel. Yow sax njaboot ñoom ñëpp ay yonent la ñu doon. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin surriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiun alim. Waaye juróom-ñetteelu daraja ji, mu ne ko def naa la ngay abul anbiya, bàyyi yonente yi. Moo tax Ibrahim turam wi ci làkku Ibrahima muy Abrahama, Ibra mooy firi abu ci arab, mooy bàyyi, père. Hiima mooy firi al anbiya ci arab, mooy yonente yi. Boo ko boolee mooy bàyyi yonente yi, loolu mooy Ibrahim. Sept maqaama yooyu la ko nangu ndigal li jëfe ko jural. Suñ borom ni ko gis nga ndigal jiite daraja jooji nangu ndigal moo ko may. Am na ca waroom xam-xam yi sax ñu ni mboolem xar mun koo royee mooy mun rey ci Tabaski, di nga ko fekk ci teraangay xar moomee ba sax danañ bokk ci ndawal yéen yi njëkk a barkeeloo ci biir àddina. Am na ñu saxal loolu la bi ittifaaqil ulama ngir nangu gum nangu ndigal. Moo tax ñoom ñooy cinq acteurs yaa ngi noonu. Suñ borom jàngale ci nangu ndigal li muy jural ab jaam bu ko nangu ak lim koy musal. Nangu ndigal nag buñ ko dee waxtaane ba ñëw ko Soxna Aïda Saliou fii la gën a safee. Sang mu tedd bee moo nangu ndigal. Kii.
Këram bu tedd bi Sëriñ Béthio boromam bi jox ndigalam li daal na ko wéyal nag, tabul gestu, tabul tontu, dana leer ni bëccëg nekk ci rek. Kii moo wéy, gestuwul, tontuwul, raw rawaaleel ko ànd ak moom. Sëñ Béthio ne ko dana leer ni bëccëg, nee na fàng te day gën a leer. Dara boobu Sëriñ Béthio bi moo ko téye te du laal suuf. Kanam kanam, kaw kaw rek. Saa yu xëyee àddina di gën a xam ni Serigne Béthio amul jànnandoo. Ngir lan? Ndigal li da koo wet wetalut, kooju ko, sombiwu ko, raxu ko. Serigne Béthio piir, Serigne Béthio ju leer nañ ñi, suñ Serigne Béthio ju weex tàll ba ko ci nekk di ko dund. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku ni Soxna Aida jëfewut ndigal wala nanguwut ndigal, waaye kooka nañ ko laaj ni ko moo Soxna Aida lan lañ ko digal lu mu defut. Kii ne lépp luñ ko digal moo ngi ci. Lépp lu lislaam bëggul buñ la ca gis, lépp lu ab taalibe bëggul buñ la ca gis. Waxuma la gisuñu la ci li lislaam bëggul, waxuma la gisuñu la ci li ab taalibe bëggul, waaye yaa dëkke ci def lu sagal lislaam, yaa dëkke ci def lu sagal ab taalibe. Waaw, yooyu daa war a leer. Kooku luñ ko digal ci la ne, lu lislaam bëggul bu ci ne, lu taalibe bëggul duñ la ci gis. Waxuma ne ci, waaye dama ne ki dëkkee def lu sagal lislaam, dëkkee def lu sagal ak taalibe, mooy Soxna Aida Saliou mii. Loolu dama koy firi. Dëkkee def lu sagal lislaam mooy lislaam ji li ci féete kaw mooy alxuraan. Yàlla sax nee na alxuraan daa kursuwul bay féete kaw, ndax lii kursu lañ naan moo jël P moo jël deux. Déedéet, nee na alxuraan sama wàccuwaay la yor, ndax melaw yàlla la, te yàlla bokkul ci kursu bi, moom moom jaam ñi. Sifatun min sifatillah. Alxuraan ne hiimi wal kitaabil mubin inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munsirin. Waxaat hiimi wal kitaabil mubin inna jaxalnaahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqiluun wa innahu fi ummil kitab ladayna la aliyyun hakim. Suñu borom tekki ne alxuraan moom mi ñi koy dundal, di ko dunde, di ko taxawu, di ko taxawee, ñoo féete kaw ci jaam ñi. Ahlul qur'aani ahlullahi. Yonente bi ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Ñiy jàng alxuraan di ko jàngalee ñoo gën ci kaw jaam ñi. Sëñ Tuubaa ni sama njaboot gi ci kaw suuf ñi ci jiitu mooy borom alxuraan yi. Moo tax moom borom alxuraan yi da leen embauché woon, yor seenu payoor par weer, yor seenu dund, ne def loo ma leen lulul di ko jàng ak di ko bind. Kon alxuraan ngoog ndey daara jàngee. Soxna Aida Saliou mii moo doon ndey daara ci kaw suuf sii, soo xam ni àjjuma gu jot daanaka lu man 300 daara mu yor seenub añ, yor seenub reer, ba ci ay furwee ki doom, yor seeni karet, yor seen suukar ak seen café, yor seen muraake, ba ci seen brosse à dents, moo ba ci parfum yi, ba ci seeni médicament. Kii amul morom, moo sagal islam. Te li ci gën a tee doy waar mooy mbooloo moom yi suñ doon 100, 97 ku ko ñu nuyu mënu laa fay, ndax xamuloo xamoo ko, gisoo ko gisu la, déggu la déggoo ko. Kan la koy defal? Sëriñ Béthio boromam bi, kii sagal islam. Waaye dama ni sagal islam weesuwul ku yokkul da ngaa wàññi. Sëriñ Béthio liggéeyam bii bi mu ko jëlee teg ci say loxo ne la du ma mujj puso bi muy réer, yow laa wóolu tey ak sama ginnaaw. Puso boobu sagal moo ko ci sagal ci képp ku yaakaar Sëriñ Béthio, ndax mujj woo ko mu réer. Puso baa ngi ne fàng, ndax lu mu daan def benn yóbbu nga ko junni. Tabaski lan toll. Sëriñ Béthio def mbir mi lépp moom, waaye dana la woon yaay gën a gaawle, yaay gën a neexle. Sëriñ Béthio mi def mbir mi mësta dajale 200 xar yu mat ci loxoom. Lu gàtt gàtt taxoon na moom 10 at yu mujj yi, te ñi ma fi gën a yàgg ngi fi, ñi gën a taxoo moom a ngi fi. Li nga ci xam ak sa bunt yooyu xawma ko ci, waaye man wóor na ma ni ci lu leer dama ko à peu près sax sori naa, waaye ci maximum 200 xar yu dajaloo mës ta ñëw ci loxoom. Waxuma laa nag 300, bu baree ba bare 300 xar mës ta daje ci loxoom. 2 hectares la la jox, hectare 10 000 mètres carrés la, kon ñaari hectare 20 000 mètres carrés la. Nga duy ko ba mu fees dell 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 ak i xar, xeetu xar mu nekk sa taalibe yi yëkkati ko jox la ko ci cofeel, nga boole koo génn sa géttu bopp dolli ci muy ay téeméeri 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 xar, nga di ko séddale jaam ñi ba mu jeex tàll, bàyyi woo ci benn. Yow mi yaa sagal islam. Te ña ca jiitu nag, ña ca jiitu mooy jàngkat alxuraan yi ak jàngalekat alxuraan yi, néew ji doole yi, ñi nga xam ne xamuñu fu ñu koy yaakaare, fu ñu koy wutee. Nit ñi bu ni Fàtte. Yow mii yaay ndeyu lislaam ci kaw suuf. Kenn du ko deful, kon ku ko def na wax. Sëriñ Béthio dogal yaa ko def ci ndimbalam ak kattanam. Kon des koy wax jëfi Sëriñ Béthio. Te nag kenn ku ci nekk li nga ci dund. Am na koo xam ne du ma ko wax, du ma wax kam doon ak fam doon. Waaye mbooloo mii ñi ma ko àndaloon, ñi ci mat seere bari na nga fekke ko. Am na koo xam ne bi ñu ko joxee ak buumam ne ko Soxna Aïda Saliou wala ko jox, góor googee jooy na 20 minutes doo ko mën a téye buum bi, 20 minutes. Kon kooku xamutoon fu mu koy wutee, te ñëpp noonu lañ mel. Kon yow yaa sagal lislaam, waaye yaa sagal ak taalibe mu yoonu murit. Dama ni yoonu murit ki ci man du nit ñee koy wax, du nit a koy waxal boppam, du nit ñee koy seere, borom yoon wee koy wax, muy Serigne Touba. Serigne Touba moom mii nag di Serigne Saliou moo ni màggalu Serigne Touba gii ku la ci raw moo la raw. Ñaar ñu dend, ki fonk ki fonk ko, ki ko fonk dina ko rawe, ki ko fonk lu ñëpp teg seen ba tey ji ak ëllëg lu jëm. Serigne Touba yaa raw na bokkut ak gaa yi na yaa raw, waaye adduna sépp maase nan xam ne Soxna Aïda Saliou yaa raw ci màggalu Serigne Touba gi. Dama ni bi àddina xewee ak léegi, bi àddina xewee ak léegi, 1 milliard bu tëjut ak buum, Serigne Béthio ko njëkk a def ci màggalu Serigne Touba gi, yaa ko ko jox. Fii nu toll ñu ngi ci Tabaski, romb nga milliard ci màggalu Serigne Touba gi te pareegoo, kon yaa sagal Serigne Touba. Ndokk nag, ndokk, ndokk, ndokk ba jëf ju réy jii nga dëkkee doon jëf ju nangu ba noppi. Ndax jëf ju réy jii nga ànd ak sa mbooloo mii di ko def, moo Soxna Aïda boo ko doon jëf ko nag di wut ko la ko nangul foo jëm. Waaye Serigne Saliou mii Serigne Touba di nangu, wax Serigne Béthio ni ko sooy waxtaan ba tudd ma, bu fa tuddati Serigne Touba. Boo xasee tudd Serigne Touba, boo ma fa tuddati, ndax maa ngi moom du ñaar leen képp la ne koo koy borom yoon wi. Kooku moo ne Serigne Béthio nangul na la sa jëf ya weesu, nangul la yi ngeen toll, nangul la yi dikkagul. Ñun leen di def lu nangu la ba pare, waruñu di wër koo validé, dañ ko validé ba noppi. Bëgg naa ngeen déglu bu baax sama toll de, tey damaa bëgg a waxtaane Serigne Béthio.
Mbokk taalibe yi, damaa bëgg ngeen teewlu fii ma toll, maa bëgg mu leer, na ngeen déglu mu leer. Dama ni tuuma nit ak kilifaam laa wax, na ay àddina may jël li may wax, damaa bëgg mu leer.
Waaye dama ni tuuma alali as gor la, alali ab jullit la. Ki set wele sa ngi nii. Fexe ba jaxase nit ak kilifaam, fexe sax ba kilifaam gëm ko, fexe sax ba mu def réaction. Maa ngi lay yëgal ni loola du manqué dara ci matu kilifa ga, du manqué dara it ci njaboot gi su ke doonu dara. Loolu lu ma taxam la. Kilifa lu mu rëy rëy rëy, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo la. Bëgg naa ngeen déglu bu baax fi ma toll de. Tey damaa bëgg nu waxtaane Sëriñ Béthio. Mbokk taalibe yi, damaa bëgg ngeen teewlu fii ma toll, damaa bëgg mu leer, na ngeen déglu mu leer. Dama ni tuumaal nit ak kilifaam laa wax, na àddina ak may jël li may wax, damaa bëgg mu leer. Nanu bàyyi diggante njaboot gi ak kilifa yi ñuy dugg. Lu waay Sëñ Tuubaa nee na kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn dara. Lu Bon kuy def sa lu bon da koy dajale, amul magasin bu mu ko denc. Su baree ba nar koo lëjal ci sa kaw la koy këpp. Lu baax lay fay ndax moom la am. Waaye dama laa bëgg a yëgal ni fexe ba jaxase nit ak kilifaam, fexe sax ba kilifaam gëm jaxase ga, fexe sax ba mu def réaction ca loola, du wàññi dara ci matu kilifa ga ndem mat na kilifa, waaye du wàññi dara njaboot ga ndem doonu ca dara. Loolu na daa mat a xam. Rasulullahi moo gën a mat ñëpp kilifa, ndax mooy kilifa gu mag gi. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami. Ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wal juudu musri diyami. Kilifa gaa ngoog jaxase nañ ko ak njabootam sayyidatuna Aïsa. Rabbe nan nag njaxas ga rabb goo xam ne moo tax tuuma am na ñu ko man, ñoo xam ne dañ caa xereñ, dinañ ko létte noo xam ne ku dul Yàlla du ko mën a firi. Léeg-léeg ñu rabbe ko noo xam ne ku dul Yàlla du ko mën a rabbi. Keroog tuumay Aysa ji rabbe nañ ko noo xam ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam gëm na ko, Babacar baayam gëm na ko, Seydina Omar gëm na ko, Seydina Ousmane gëm na ko, Seydina Ali gëm na ko, sahaaba yëpp gëm nañ ko. Ba yonent ba yabal ko kër baayam un mois yoo xam ne tudd ko, ngir nga xam ni tuuma nga nañ ko rabbe foor na. Avocat bu mag bi di Yàlla ba mu ko bëggee setal 17 aaya la indi, 17 pour mu set. Suuratu Nuur aaya 10 ba aaya 26 moo setal Aysa. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun hakim. Inna lazina jaa'u bil ifki husbatun minkum la tahsibuhu sarran lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ismi wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Lawla is sami'tumuhu sanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayra wa qalu hadha ifkun mubin. Lawla jaa'u alayhi bi arba'ati shuhada fa in lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kasibun. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal akhirah lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Walawla iz sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Ya'izukumullahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin wa yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu alimun hakim. Inna allazina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fi allazina amanu lahum azabun alim fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufun rahim. Ya ayyuha allazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzakki man yasha wallahu samiun alim. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Innal ladzina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al haqqul mubin. Al khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarra'un mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Aysa doo ko set. Waaye aywa, Yàlla wax na lii lépp, Aysa doo ko set. Xanaa nim rabbe yëf yi foor na. Nii ñu ko lette foor na. Mag mu toll ni Yàlla di bëgg a firi letti tuuma, letti tuuma yu nu lett ab jaamam. Mag mu toll ni Yàlla di ko firi, wax lu toll nii 17 aaye mu doog a set. Moo tax tuuma mën na lu ne. Seydina Babacar daan ne Aysa jugal nan dem, aaye ñëw na, nan dem ñu sant Rasulullah. Mu ne ko man duma ko sant, ndax kat Yàlla lay sant, ndax moom gëmoon na sama tuuma. Kon tuuma mën na lu ne. Waaye dama leen di laaj, gëm gi Rasulullah gëmoon tuuma gi tax na yonent bi wàññi ko? Tey la gën a mat. Waaye ma laajal leen, Aysa mi ci jëlee Yàlla di ko peleede nag wàññi na ko dara? Kaset welas ma nga ne kee tuuma du ko laal. Soxna Aïda Saliou moo weex tàll ni galas. Moo tax ñun dañoo xam suñu diine. Alxuraan fi mu tàmbalee ma gën a neex, dani tuuma ja jug na de, waaye laa tahsibuhu sarran lakum, bu leen jàpp mukk ne aw ay la ci yéen, bal huwa xayrun lakum, aw yiw la ci yéen te da leen di yokk. Ñun ñii ñoo yëg ni tuuma ji yëkk ne teg ko ci sunu sang beeg ñun dañ cee yokkoo waaye wàññi ko wuñ ci. Waaw, bisub leeral la, lépp daa war di leer. Tey la ngëm gi gën a yokk, tey la cofeel gi gën a yokk, tey la jëf ji gën a yokk, pas-pas bi tey la gën a yokk. Kon tuuma.
Jig nanu. Moo tax nangu ndigal fii la saparale ci soxna Aïda Saliou mii. Bi ko ñaareel ma di ko tëje mooy bis bi day jàngale cofeel, bëgg Yàlla ba mu gën a lu dul moom. Maam Ibrahima, Yàlla da ko defub xaritam, te Yàlla du def xarit akub soppe ku ko bëggaale dara. Moom rek ngay bëgg, looy bëggati moom nga cay bëgg, waaye doo xool la neen. Ibrahima bii moo doon nattoom bu mujj, nattoom bu mujj. Ñetti yoon la ko Yàlla natt. Première, Yàlla natt na ko ba xam alali àddina ji ak moom Yàlla kan la ci gën a bëgg. Ibrahima ku bari woon alal la. Gis nga jur gi mu amoon, 300 xaj ñoo leen daan sàmm. 300 xaj yooyu, xaj bu ne daanañ ko takkal benn bàggu or, xaj bu ne. Loolu rek xam nga alal la, waxuma la la ñuy sàmm ko. Ibrahima foofu la tolloo. Yàlla bëgg a wan, bëgg koo natt ba xam cofeel gi wér na, ndax Yàlla soo ko bëggee da lay gënal sa alal. Li fi ak nanguwoo miiraas sa alal di ko jox Yàlla, sa bëgg des na. Yàlla yebal Jibril mu soppali ko nit, dikk ba tolloog nopp yi ne subboohun xuddoosun rabbu ruuhi wal malaayika. Daa bàkk Yàlla, màggal ko. Ibrahima ne teg ba yàgg ne waaw, sama soppe boobu ana ko ko bàkk? Kooku day bég naa ci moom ba xaaj naa li ma am ci alal lépp ñetti xaaj, may naa ko benn bi ngir sama soppe bi. Doxaat ba yàgg mu jékki-jékki ne ay waay samba, sama soppe bi day ak a neexoon ki ko bàkkoon bàkkaat ko, ma déggaat bàkk bi, déggaat, xaajaat alal ji ñaar jox ko benn bi. Jibril bam tooti ko subboohun quddoosun rabbu ruuhi wal malaayika, mu jox ko beneen xaaj bi, mu dese benn xaaj. Toog ba yàgg nammaat bàkk wi, waaye waaye taggaatal sama borom bi, waaye ma jox la li des. Kooku taggaat ko, mu jox ko li des. Ibrahima bi muy yegg këram yoratul dara, zéro franc. Waaye daa àgg këram rek, Jibril ñu cëpp ci kanamam ne ko du ma woon nit, man la Jibril. Yàlla dalaa deful soppe, malaaka yi di dingat di dengi dengi naan ah ñun malaaka yi nee nañ fi, ñëpp ne fi, kenn doo nga leen dégg mu def ko xarit. Lu ko waral? Yàlla dina wan ne ki mu def xarit akub soppe boolewu ko dara. Sa alal ji nag natt na la ci ba xam ne yow sa alal Yàlla la ko gënal. Muy benn. Deuxième bi, pour nga bëgg Yàlla bëgg ko wér, Yàlla dalay gënal sa bopp. Moo tax koo dégg mu naa bëgg naa sëriñ bi te àggagul ci sëñ bi gënal ko boppam, maa mën a bàyyi yittey boppam ak soxlaay boppam ngir bëgg-bëgg sëñ bi, cofeelam des na. Yàlla natt na ci Ibrahima biñ koy dugal ci safara si, qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim wa araadu bihi kaydan fa jaxalnaahum al-axsariin wa najjaynaahu wa luutan ila al-ardi allati baaraknaa fiihaa lil aalamiin. Jibril ñëw na ne ko waxal boo bëggee léegi ma ñaanal la intervention ci Yàlla. Mu ne ko déedéet, Yàlla gis na ma, xam na sama mbir, xam ci ko xam doy na ma. Li ma doy te neex ma mooy li wóor gi ma wóor ne li ma nekk gis na ko. Mu ne ko ah yow Yàllaa la gënal sa bopp. Bii ko dese woon tabaski gi bii mooy ban? Ibrahima daa yéex a am doom, doon na yonent lu yàgg amul doom, 120 ans am na ko taawluwul, 120 at. Seydina Ismaïla mii ñu waroon a rendi mooy ab taawam. Falammaa balaxa maahu sahya, bi mu demee nag ba juddu màgg da koo tàmbali woon a sopp, te Yàlla da koo deful soppe, nanguwul mu sopp leneen, daa bëgg moom rek lay bëgg. Mu di ko ko rayloo nag ngir rey cofeel gi ci xolam, nga xam ne Yàllaa koy gënal doom, gënal ko alalam, gënal ko boppam. Bi mu demee ba rendi nag, bi mu rendee ba siggi, booba la Yàlla rey doom ji ci xolam. Waaye dama ni ki sopp Sëriñ Béthio ngee ba mu gënal ko alalam, gënal ko boppam, gënal koy doomam. Loolu daa ami firnde. Soxna Ayda mii moo daan tëj ay këram ay weer, bàyyi fi ak njabootam, du leen gis, du leen dégg, nekk ci àll bi di wër ci ndigalu Sëriñ Béthio. Fu ne mu dem fa ci sous région beeg biir àddina, ba Côte d'Ivoire, ba Amérique, ba Gambie, ba Mali, ba Mauritanie, ba Kidira, ba Jawbe, fa nga xam ne tàngoor wa ka taal climatiseur, climatiseur mook suñu tàngoor yi ñoo tolloo rek. Fu ne mu dem fa, du gis njaboot, du leen dégg. Lu tax? Sëriñ Béthio. Kon kii Sëriñ Béthio ko gënal njabootam, waaye kii bëgg Sëriñ Béthio nag ba mu gënal ko alalam, jaay ay oram, di jaay ay takkaayam, di ko jëfale Sëriñ Béthio, moo ko njëkk a def ci kër gi. Ku ko defaat ci moom nga ko royee. Dem ba Sëriñ Béthio nag an say takkaay, muy lim limal Sëriñ Béthio xam ne jaay na ko jëfale ko. Kon kii xam nga ne soxlawu alali àdduna, ndax jigéen bëgg nay takkaay nag ak i or, jigéen ñi xam nañ ci dara. Waaye kii moo njëkk a xewal jaay ay takkaayam ak i oram di ko jëfale Sëriñ Béthio. Waaye dama ni lu mu mës a am jox na ko Sëriñ Béthio, ma sa desal dara. Kon moom Sëriñ Béthio ko gënal alalam. Waaye dama ni kii Sëriñ Béthio ko gënal boppam. Xam nga lu tax? Soxna Aïda Saliou lu ne lay dégg, Lu ne lañ koy wax, lu ne lay daj. Xam nga lu ko ko teg? Ndigalu Sëñ Béthio lii mu téye ne du laal suuf. Li mu bëgg rek laay def, li ngeen bëgg du ma ko def. Lu ngeen wax baax na, lu ma daj baax na, lu ngeen ma teg baax na, waaye na ndigal li dox. Sëriñ Béthio la gën a sa bopp. Kon cofeel gi fii dafee saf sap sap. Looloo tax ku tedd ki, nun sa taalibe yi ñoo ngi lay yëgal ni yow rek la ñuy déglu sa ndigal. Ndax gars yi, fu ngeen gis kuy naw ko mën a xool, nan ngay def ki defar bët? Déggu leen ma de. Fu ngeen fekk kuy naw ko mën a xool, yow nan ngay def ka defar bët? Ki ko may bët ma mën a xool, kookoo ko man. Seydina Imaamul Xasaali nee na jëf ñett a koy boole, ñett. Day am kuy jëf-jëf ji mooy faahil, jëmmi jëf ji muy jëf nekk fa muy fexal, ka muy jëfal jëf ji bàyyi la tax muy jëf nekk fa muy mafxool. Maam saakiru kiy sant, ni xamu li muy sante, maskuur ki muy sant. Dama ni bala ñoo mën a wax nit a gëm, day fekk nit ki am neel benn, ndax bala nga ne am ne fa. Waaye nit ki bu amee te defaluñ ko ngëm mënta gëm. Foo dégg gëm na, ngëm daa ne ci moom. Kon leeru ngëm comme nekkul ci yow mënoo gëm. Ñun nag bu nu amutoon xam nga duñ mën a gëm. Sunu am Sëñ Béthio tax. Bu du woon a Sëñ Béthio kenn ci ñun daa am neel benn. Bala ñu naan gëmal diw ak gëmal sàngam, ñun bu du woon a Sëñ Béthio duñ gëm dara. Ba nu ànd ku toon a Sëñ Béthio xamuñu woon luy ngëm, amuñu ko woon, gëmuñu woon. Kon moo def ci ñun ngëm, moo tax duñ gëm lu dul lim nu gëm loo, yow la nu gëm loo. Dama ni bala ngaa bëgg da ngay amuk cofeel. Sëriñ Béthio moo def ci ñun cofeel gi, kon kookoo defar bët yi. Ki nu defaral bët yi nag fa mu bëgg nu xool ko lañ koy xool. Yow mii la nu xool loo su ma nee war soxna yi mii ngeen di gis. Kon ñun ki nu joxi bët duñ ko teg fu dul fi mu nu ko tegloo. Sa jëmm ji la nu xooloo, duñ la piis, duñ la regeju, tekk lan lay def. Te gis nga nun sa taalibe yi noo ngi lay seere ni ñoo ngi yeesal sunu engagement ci yow. Maa ngi waxal kàddu sa taalibe yi, maa ngi njëkk a jëlal kàddu soxna Batoor Saliou sa bunt bi ak Daaru Salaam Touba kër Serigne Touba. Soxna Aida, waa Touba kër Serigne Touba nee nanu ñoo ngi lay bége, ñoo ngi lay safoo, ñoo ngi lay sant, seen xol sedd na guyu ci yow. Soxna Aida Saliou, maa ngi waxal kàddu sa bunt bi soxna Dia Saliou ak waa Touba xel ko, waa Xelkom gépp, Daaru Salaam Xelkom nee nanu ñoo ngi lay bége, ñoo ngi lay safoo, ñoo ngi lay bànneexoo, seen xol sedd na guyu ci yow, ñoo ngi lay sant. Soxna Aida Saliou, maa ngi waxal ci làmminu sa mboolem amir yi, amir Mbaye Gueye, amir Idrissa Samb, amir Pape Bass Ndiaye, amir Limamou Gueye, amir Silay Dieye, mboolem sa amir yëpp nee nanu ñoo ngi lay bëggee, ñoo ngi lay safoo, ñoo ngi lay sant, seen xol sedd na guy ci yow, ñoo ngi lay bëggee. Soxna Aida Saliou, maa ngi wax ci mboolem sa taalibe yi, sa jëwriñ yi, jëwriñ universel yi, pilote yi, polyvalent yi, itinérant yi, sa jëwriñ yëpp, sa taalibe yi bopp yi, góor ak jigéen, ci réew mi ak bitim réew, nee nanu ñoo ngi lay bëggee, ñoo ngi lay safoo, ñoo ngi lay bànneexoo, sunu xol sedd na guy guy ci yow, ñoo ngi lay sant. Soxna Aida Saliou, ñun sa taalibe yëpp ñoo ngi maasewaat di jébbalu ci yow. Ñun nin la gëme ak nin la toppe, ku defee ni say déclaration ak say wax daa mën a waa ngi dara ci sunu ngëm. Ñoo ngi lay yëgal ni lu waay yëkkati day rokkas, dañuy gën a gëm, di gën a sopp, di gën a wóolu, di la gën di jàpp.